Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi toog yépp, di ziyaara Sëriñ Babacar Mbaye, Cheikh Abdullah, suñu sëriñ, di ci boole mbooleem kilifa yi, di nuyu suñu xarit Sëriñ Abdul Ahad Jaxate. Waaye Sëriñ Ablaye, jataay bi boo ko jàngatee, Sëriñ Bass bég nañu lool. Di nuyu njabootu Maam Xaadi yépp, moo xam ñi nga xam ne Baye Ahmadou Bambe mooy seen waajur, wala Baye Modou Asi, wala Baye Abdullah, wala Baye Modou Makhtar. Yàlla dogal nga nekk ci boppu njaboot gi yépp. Te Sëriñ Daam wax ko léegi, muy baat bu am solo boo xam ne ñi ko bokk war nañ ko yëg. Mu ne ànd bu sincère la ñu ànd, te muy lu jafe ci jamono ji. Di wax ne Moustapha, kaddu yim fi sànni rafet na ak mbay, waaye di bëggee nag bu baax sëñ Ablaye ci li mu wax. Damay wax ne du jar guddal jataay bi, ñetti aaya rek. Jataay bi ñetti aaya rek moo ci gën a dalal sama xel. Bi Yàllay wax ñetti inna Allah am yooyu: inna Allaha la yahdi kaydal xaa'iniina. Yàlla bu jubaloon pexem ña doon fexeel Maam Xaali, du roof ay loxoom Cheikhul Khadim. Te wax nga ko léegi, làmp bu fay takkaat. Allahu nooru samawati wal ardi, masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbahun, al misbah fi zujajatin zujaja ka annaha kawkabun durriyun yuqad min shajaratin mubaraka zaytunatin la sharqiyatin wala garbiya yakaadu zaytuha yudiu walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuur. Waaye ba mu yeggee ci yahdi laahu li nuurihi man yasha, yëg na ne daje naa Cheikhul Khadim, wa yadribu llahu al amsala linnaasi wallahu bi kulli shay'in alim. Lamp boobu moo tax mënatul fay. Moo tax mag ñi doo leen dégg ci seen jamono, bala nga leen a dégg mu yàgg. Beneen bi ci topp, inna Allaha maa sabirin, su muñul woon du agsi fi tey. Beneen bi ca topp, inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin, bu rafetalul woon du mel nii mu mel tey, kon du ngeen mën a rafetal. Moo tax mbir mi ndono la. Te am na benn mag dafa ne liggéeyal na Sëñ Tuubaa lu ko kenn liggéeyul. Ñu ne ko li nga wax lu garaaw la. Mu ne garaawul. Ñu ne ko lu tax? Mu ne leen lu ne fam ko soxlaa ak waxtu wam ko soxlaa laa ko ko defal. Liggéey bu ma ko mës a liggéeyal, fam ko soxlaa ak waxtu wam ko soxlaa ak nam ko bëggee laa ko ko defale. Te mën ngaa liggéeyal sëñ bi te defaloo ko ko nam ko bëggale, wala du ca waxtu wa wala leneen. Waaye nee na lu ma ko mës a defal, nam ko bëggee laa ko defe, waxtu wa ci laa ko defe. Waaye defal ngeen Maam Xaadi nag loo xam ne ci waxtu wu mu ko bëggee ngeen ko ko defal, mooy rassembler waat njaboot gi, dajale leen ne da ngeen koy jàngale. Loolu du seen pexe. Xam nga, innal arda yarisuha ibadi as-salihuna. Yàlla nee na nit ñu baax ñi ñooy mujj àdduna. Da nga gis ku dem ba kenn xamul kañ la demoon, nga xëy rek ñu naan nañ ko wutal semaine, nañ ko wutal bis, ñu naan ñii luñ ci jublu, fekk ne Yàlla moo ne kooku kenn du ko fàtte, nañ ko waxtaane. Te nag thème bi nga xuus am na lo solo lool, ndax daani ila madhi nabi xubbu zaatihi. Sëñ Tuubaa bi muy tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, jëmmi boppam ji physiquement la jëkk a bëgg, door a koo bëggaat nag ci li mu doon ab sëriñam wala leen. Waaye jëmm ji moo tax koo gis mu ànd ak ab sëriñam, ba mu ko daataan wax aslamtu nafsi, cofeel dox na diggante ma moom lu yàgg. Benn waaye daf ma ne Daam Njaay bi ne ma ne dafa am benn waaye bu fi toog Amul sëriñ, amul sëriñ, fekk fi mag ñu baax ñëpp, sëñ Basiiru ñëpp ne. Nee na kenn jébbaluwul ci kenn, waaye nee na benn yor yor la ko sëñ Moustapha Bassirou romb rek, mu daal di koy sóob ñaari loxo ne ci lay jébbalu. Ñu ne ko da ngay door a gis sa sëriñ, waaye gënul ñi ko jur. Moo tax kenn du xeebal nit sëriñam, kenn du xeebal nit soxlaam, te kenn mësul gis xeeb nit moo ormal la, munul nekk. Kon li ngeen def jëf ju rëy la, waaye wane na ne réussir ngeen ko, ndax doomi sëñ Tuubaa yépp ñëw nañu, seen njaboot, bokk yépp ñëw nañu, njabootu maam xaali yépp ñëw nañu. Ah, bokk yi gis ngeen leen. Kon nag li ñuy ñaan mooy kullu am wa antum bi xeyr wa kullu am wa antum ala ma tuhibbun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu fi teew ren, bu déwénee yàlla na nga fi teewaat. Yàlla bu ci yàlla na Yàlla defal jàmm ñëpp ci baaxu Serigne Touba. Ñu ngi ñaan Yàlla yokkal ñu xéewal yi, wéral suñu cër yi, wéral cëri jullit yi yëpp. Di sant njabootu sëñ Jéeri Waadaan gi fi teew, dañ jox leen bis bi tey. Ñoom ñu ngi leen di siyaare, di sàkku ci ñoom ñaan. Yàlla na nu Yàlla defal barke, defal nu jàmm, defal ko jullit yëpp. Ñu ngi gërëm nag suñu mag yi ko jiite, di gërëm suñu doom yi nga xam ne sonn nañ ci lool. Luñ ci waroon a dox wala seen baay bas war koo dox wala seen baay Cheikh Mathia Mbacke, ànd nañu maam Joxumpa seen baay bii dox lépp ba mu rafet, muy Ablaye Joxumpa ak rakkam ak sëriñ daam, ñoom ñeent ñoom ñëpp ak waa kër Basiru tubaarkàlla ak waa kër Seen, ay góor ak jigéen, ñoom ñëpp a ngi fi di góorgóorlu ci bis bi ndax bëgg mu avancé, sonn na ñoom ñëpp. Di gërëm it sëñ Moustapha Ndiaye ak waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye ñëpp ak waa kër Fallou Sylla ak njabootam, mboolem njabootu maam Xaali Baaba, suñu rakk yi waa kër Baye Modou Asi ak waa kër Baye Modou Makhtar ak sama rakk yi ci gannaaw Xadeeg Asukan ak seen waa kër. Di gërëm soxna sëñ Jili Mbàkke moom soxna Asukan mi ak mboolem kilifa yi fi teew. Yal na nu Yàlla may jàmm, defal ñu jàmm, ñu teewaat ko na gën a déwén, te bu nu ko te fekke ko te tal ko, te lépp luñ ci bëgg Yàlla may nu luñ ko mane ci barkeb Sëriñ Tuuba. Jërëjëf jëf, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ñaanal nañ ñëpp. Fa tubaaraka sëñ Thierno Diop moom laa jiital, bu ma ne sëñ Moustapha, soxna nga soxna Bintu Keere bu sa Diop ñëw na ak soxna Mbène, ñëpp ñëw nañ. Maa ñoo ma ci bokk ak ñoo ma mag, gërëm nañ leen, sant nañ leen. Yàlla nañ ko teewe na gën a déwén te rafetu fekk ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jërëjëf jëf, tubaarkalla.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Bu ngeen ma fay, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, di ñaan sun borom bàyyi ko fi ba yéen jim am ci liggéeyal Serigne Touba mu mën koo àggale lu kawe njortam. Di ci teg Serigne Cheikh Diakhoumpa mi nga xam ne Yàlla def na moom moo mag tey ci njabootu Maam Xaadi, di ko ñaanal sun borom wéeral yaramam, bàyyi ko fi ba ca kanam a kanam, ba yéene jin am ci liggéeyal Maam Xaadi mu fekke lépp te ànd ak njaboot gi jariñ ci lu yàgg-yàgg. Di ci teg Serigne Bassirou mii sama wet, nga xam ne liggéey bi lépp ci loxoom la nekk, moom it di ko ñaanal Yàlla pas-pas bi mu ci am ak bëgg gi ak cofeel gi lépp suñ borom dëgëral ko ba fi mu ko bëgg a àggale mu àggale ko fe lu kawe njortam te ànd ko mboolem njabootug Maam Xaadi Baabu gépp. Di leen jot li nuyoo Serigne Bousso Mbàkke mi nga xam ne ñoo bokk Maam Xaadi, moom it mu nekk ca tool yi soriye, amoon yéene teew fi lool nag, Waaye it buñ fi teewee rek mel na ne teewaale nañ ko fi. Di sant, di nuyu Sëriñ Moustapha Sougou mais nga xam ne Sëriñ Moxtaar moom la fi yabal, ñu tudde bis bi maam Sëriñ Jéeri Wadaan, ma am ci ñaari wàll, ak Sëriñ Xaadim mii mu fekk ak mbooleem njabootuk Sëriñ Jéeri gi nekk ci baas bi yëpp. Di nuyu Sëriñ Murtada Amar mii sama wet di sama nijaay, ak Sëriñ Abdul Ahad Jaxate mais nga xam ne sama wëllëre bu yàgg la, yàgg lool, ma am ci moom cofeel lool, moom it mu am ko ci man. Sëriñ Basiru Abdou Xaadir boole woon ñu bu yàgg, bu yàgg yàgg sax, ñu ngi koy nuyu bu baax moom it di ko sargal. Di nuyu mbokk yi nekk ci baas bi yépp, bàyyiwun kenn, dañoo xam ne buñ limee danañ juum, waaye nag buñ jukkee ñooñu mel na ne lim nañ ñëpp. Di nuyu suñu waajur yu jigéen yi nga xam ne ñi ngi ci tànt bi ak suñuy bàjjan, ñi ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal Yàlla jataay bii doon ci jataay yi nga xam ne sun borom daf koy boole ci jataay yi mu gën a gërëm. Di sant Yàlla bu baax ba ñu Yàlla boolee ci ñu fekkewaat bis bii tey, ndax loolu day na sant Yàlla bu baax a baax, ndax daaw nii lañ fi toogee woon, ren def ñu fekke ko wér lool. Kon war nañoo sant Yàlla bu baax, di ñaan suñu borom def ñu fekk koy at yu baree bari. Di sant, gën a santaat bu baax, di wane ne nag lii rek am njàngat la ci li tax ñu daje fi, ndax li ëpp a tax ñu daje fi mooy fàttaliku Maam Xaadi ak di ko ñaanal ak di fàttaliku it ay jikkoom yu rafet. Buñ ko yëkkatee it tudde ko Serigne Jéeri Wadaan, mu doon noon mbokkam, doon xaritam, doon léppam, bëgg it nit ñi jànge ci jikko yi nga xam ne ñu baax ñooñu amoon nañ ko ba man cee tegu, man cee teg njaboot gi. Ndax ni ko Sëriñ Murtada wax léegi ne gaa ñu baax ña duñ leen xame mukk ci seen jamono, waaye nag fàttaliku gii ñu leen di fàttaliku dana baax lool, ndax dana tax mu doon waare ci njaboot gi. Waaye it nañu xam ne buñ toogee di ko fàttaliku, ku ne bàyyi ko fu sori ñëw ñu daje fi ngir mbokk gën a dëgër, ngir ñu gën a mën a jàngataat ci ay jikkoom, jikko yu sell yi mu yoroon ba tax mu àndoon ak Serigne Touba, ba tax Serigne Touba defaloon ko lu jar tey jii ak njabootam toog di ko fàttaliku. Jikko yooyu war nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, fexe ba teg ci njaboot bi, te xam ne réew mi buñ bëggee mu jag dañuy jël ndaw ñi def ci ñoom ak jub, waaye def ci ñoom xam-xam, waaye def ci ñoom ab yar. Mooy tax ñoom bu ñu màggee mën a defar réew mi. Waaye bu ñu defaree réew mi bàyyi ndaw ñi, ndaw ñi bu ñu màggee yàqat réew mi. Kon nag jikko yooyu dafa am solo lool, te mooy di Alquran di wax ne laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab. Nett li gi ñu nett li xissa yi ñi jiitu woon, dañoo bëgg mu doon waaree ci borom xel yi. Waaye bu ñuy nett li jikko yu rafet yi nga xam ne doxoon na ci nekkoon na ci sunu maam ju baax jooju, nga xam ne royuwaay la woon ci ak taalibe, doonoon royuwaay ci xam-xam, doonoon royuwaay ci mboolem jikko yu sell yi. Jikko yooyu nekkoon ci moom, ñun war nañoo mën a fexe it ba def ko ci ñun, def ko ci suñu jëmm, waaye def ko it suñu njaboot. Ndax nañu xam ne lii des na tuuti, ñun ñii danañ fi jóge, ndaw ñi ñoo fi nekk di ko doxal, te pour ñu rafetal ko, teg ko ca yoon wam war a tegu, faaw ñu def ci ñoom jikko ya nga xam ne moom la Serigne Touba daan nampatal ci ay nitam. Kon nag ñi ngi ciy soññ suñu bopp, di soññ ñëpp, di xam ne it lu baax dong nga am njariñ, ndax li Alquran wax ne innal xaqibata lil muttaqin, jaar-jaar yi gaa ñu baax ña lu àdduna yàgg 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 rek seen jaloore day gën a kawe, waaye du nëbbu mukk. Kon nag lii war naa yee ku ne xam ne nekk ci lu baax dong nga am njariñ, ndax tey Maam Xaadi dëkk bi dafa am fu mu àggoon Serigne Touba. Serigne Touba dafa jëloon dëkk bi boole ko ci dëkk yi mu gën a bëgg ci dëkk yi, ba waraloon mu yabal fi Maam Xaadi, moo waral ñu daje fi dafe fi màggal gi. Waaye tey jii Maam Xaadi sax denc ñu ko ci dëkk bi mu nekk, waaye nag yabal gi ko fi Serigne Touba yabaloon moo tax ñu daje fi di ko fàttali ko, di ko ñaanal. Kon nag ñaan yooyu ñu toog di ko fi ñaan, muy alxuraan jin fi jàng ak salaatu ala nabi yin fi def ak xasida yin fi jàng, Yàlla na ko sun borom nangu te jot la ko ci yool bi ak mboolem mbokkam yu baax yu mu fa bokkal nekk. Kon nag ñi ngi sant bu baax a baax, di ñaan it suñ borom defal ñu kàttan gun ko mën a àggalee lu kawe suñ jot, te xam ne li ñuy wax naan àdduna moom mës ta baax te du baax bu mukk.
Ñi bëgg a baax doo ngay baax. Li Sëriñ Ablaye doon nettali léegi, muy fexe ba nekk ci lu baax. Ndax tey jii histoire Serigne Touba bu ñu koy nettali, Soxna Jaara wax nan ne Serigne Touba mas naa dégg ci moom muy wax ne gaa ñu baax ñi ne bu guddi masaan jot dañuy dagg seeni nelaw, jug di taxawal julli, di jaamu Yàlla. Wax nañ ne Serigne Touba ba mu déggee loolu la gëj a tëdd guddi di nelaw, bu guddi jotee mu jug jàpp di julli, te boobu Serigne Touba tut tànk la. Kon nag nañu fexe ba góorgóorlu te xam ne Serigne Touba la dong la bëggoon ci ñoom. Jikko yooyu Serigne Touba daan jàngale ak njabootam, daa ko jàngal mag ñu baax ñim nekkaloon. Jikko yooyu war nañoo fexe ba tegu ci, waaye war nañoo fexe ba teg ci sunu njaboot. Te Serigne Touba daana wax ne bu ngeen demee ba jamono ji àgg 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 ci jaxasoo lool, te mooy jamono jii ñuy wax, nee na na ngeen fexe ba ñett yi na ngeen sàmmonteeg moom. Kenn ku ci nekk na sàmm sa digganteeg sa borom, waaye na sàmm sa digganteeg sa morom, waaye na nga sàmm sa digganteeg sa bopp. Sàmm sa digganteeg sa borom mooy li la sa borom digal nga def ko, lim la aaye nga bàyyi ko, te lim dogal ci yow mu neex la. Sàmm sa digganteeg sa bopp mooy loo du def nit bul ko def kenn, te ku la ko def na nga ko jéggal. Sàmm sa digganteeg sa bopp, sàmm sa digganteeg sa bopp mooy lépp loo dégg bëggul ñu nettali la ko, bul ko def ci ak wét, bul ko def ci ak wétliku. Kon nag Serigne Touba jikko yooyu nga xam ne daan ñu ko jàngal, nañu fexe ba tegu ci bu baax te xam ne loolu dong nga am njariñ. Li waykat ba doon wax ne gis naa la ngay dàq ab yaafus te seenuloo ko, kon nag na ngay def ba jot njaxlaf te dàquloo ko. Lu baax bu nekkee nii nga ci nit ki dana xëy ci nekk ci boppam di xëy suba ba ngoon, te la ngay dàq ci àdduna mënoo ko jot, kon yomal xiyaam mi nga jéemul dara, kon nan ngay fexe ba jot ci? Kon nag nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci tegu ci yoonu siraatal mustaqima, góorgóorlu ci li Serigne Touba bëggoon ci ñun, te mooy jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale ak dara. Li sëñ Ablaye doon wax léegi, Serigne Touba dafa mas a am mag mun wax ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maa du ngeen yàq sama der. Mu ne ko Mbàkke, loolu day sëñee su ko. Mu ne ko ndax xam ngeen lan moo yàq sama der? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne mooy nga bàyyi ko ci man di dem tasante ku jëm si ci man, mu xeeb sa jikko ba agsiwul ci man. Kon nag boo bokkee ci Serigne Touba war ngaa defar sa jikko, waaye war ngaa fexe ba sellal say jëf, ndax Serigne Touba loolu dong la ñu digaloon. Mboolem mag ñu baax ñu mas a nekk ci moom it, loolu la leen Serigne Touba tegoon ci ñoom. Soxna Aminata Amar, waajuru Serigne Moustapha Massamba, daana ko wax, daana wax ne Serigne Touba man jamonanteeloon de bokkut ak Serigne Touba mii ngeen jamonanteel. Daan na Serigne Touba bu mag ñi masaan dem ci ñoom ba mu delloo leen ci seen borom, mag ñi bu ñibbisee danañ toog ñaari fan yoo xam du nangoo lekk. Kon nañu xam ne Serigne Touba ci loolu la nekkoon te mësta nax kenn. Bind na bàyyi fi ñi nga xam ne Yàlla def na seen xam-xam àggul ci mën a jàng, Serigne Touba tomb na bàyyi leen fi. Kon nag nañu fexe ba bañ a nax suñu bopp. Serigne Touba mësta nax kenn, te adduna bépp mun maasee bañ laa xamit, yow xam nga sa bopp. Baax nag boo ko bëggee faaw nga jéem koo tàmmal sa bopp, fa tàmm jëf lu baax, tàmm jaamu Yàlla. Li waykat ba di wax naan xarit dëgg yow bul defub tëddkat, ndegam bëgg ngaa def nitub tedd nga. Dana ndegam bëgg ngaa tedd bul tëdd yow te woppoo bu wér, ndaxte kuy faatu ga. Dana ko bàyyil faw biddanti tey yeewu njël, ku dul yeewu njël kat du jot cant ga. Dana da ngay yeewu yow njëkk waxtu fajar di fàgguy ngërëm nag ba jot noddu ga. Daan te boo dee nelaw nag ba waxtu fajar nga jug yeewu dem julli, biddanti nga. Nelaw, lekk, wax, néewalal yett yi, te boo néewalee yett yi kat të nga. Nelaw tuuti, wax tuuti, mos tuuti, nii la dag yépp daan def ba jot ndomba ga. Daan ne defal nii ma wax, baa nga jébbal sa mbir ka def nii ma wax, kon ba tey wàcc nga. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Ci turu nag, comme ni ma koy waxoon ci appel bi rek, turu suñu xalifa bi nga xam ne mooy Serigne Cheikh Diakhoumpa tam nekk ca Touba, di ca Mbacké. Yàlla na Yàlla yëkkati ko, ndax ku bëgg mbokk la. Wax dëgg Yàlla, ku bëgg mbokk la, te mën a sonn ci mbokk lool. Lii moom leer na ma ne ñun ñi fi nekk nii di ci dox, ñun ñëpp duñ ko ci ëpple, ndax Yàlla yéene lay fay. Te leer na ma ne fa mu tëdd moom am na yéene lii ñu def nii, ñu def lu ko ëpp. Loolu moom xam naa ko ci moom bu baax a baax.
Ak itam ci tur, ñu ngi wax itam ci turu sëñ Bass Diakhoumpa mi nga xamante ni mooy suñu kilifa ñun ñëpp teewe fii. Teewe fii, waaw. Wax ji sax ma dafa maa xaw a bett, ndax dafa moon dinaa wax, ndax man do xawoon na maa nelaw sax, waaye dañu am ay kilifa yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañu fay ñëw fekk suñu fi ndax seen woyof te ñu ngi nuyu itam ki nga xam ne mooy kilifa jotaay bi actuellement, ndax muy sëñ Baye Mbacke mi nga xam ne sëñ Abdoulahi borom dër bi mooy kilifaam, mooy baayam. Dañoo tase ci wetu jumaa ji, ma wax ko rek, mu ne ma dinaa ñëw. Ma ne ko sëñ bi bu fekkee fàtte woo ko, mu ne déedéet, fàtte yëfi caaxaan la rek, du ma ko fàtte. Fàtte yëfi caaxaan la rek, nit ki bu déggee lu ko ñor du ko fàtte. Te man xam naa la bu baax a baax, moo tax li nga ma wax du ma ko fàtte. Moo tax oto sëñ Tàkko sax moo ko fi indiwaat nii léegi. Mu ne ko mënumaa ñàkk a dem ci yëfi Maamun Jaxumpa yi ñuy def ci seen famille boobu. Sëñ Abdoulaye Jaxate, sëñ Abdoulaye Jaxate mi ngeen gis itam, xam naa ne caaxaan yëkkatiwu ko, ndax xam naa ko bu baax ak fullaam, ku woyof la nag te baax, am laa biir lool, waaye leer na ma ne caaxaan yëkkatiwu ko, ndax liñ teg ci boppam rek desaa dafa diis. Mooy chef de village Touba Mosquée, moom moo ko yore. Sëñ Cheikh Jaxate di baayam, di sëtub sëñ Amsatu Jaxate. Ñu yàgg seq kóllëre lool, wax dëgg Yàlla. Ngeen sëñ Mourtala Amar mi ngeen di fiy gis nii, lu yëfi mën a demee ak fu mu ko mën a fekk, lu mënoon a jàpp dana ko bàyyi, wax dëgg Yàlla. Ñëw taxaw fi taxawaay boo xamante ni da xam naa ko, moom xam na, xam naa li tax moo taxaw fi, moom xam na ko, wax dëgg Yàlla, ndax mos a cof dara ci man, mos a def dara ci mbokk gi, mi ngi ciy dox lim ci man lépp, Yàlla na ko Yàlla gën a mënal wax sëñ Tuubaa. Ndax kër bi ñu tasee ci kii sëñ Jéeri Waadaan bi rek, lim ci def gis naa ko, ndax daf fekkoon andiwul otoom, mu daan ne waaw kii Xaadim Fàllu, demal nga wut oto bu ma yóbbu wala nga jëlal ma taxi. Am ñu mu ko jot a tudd, ma ne ko ah bàyyi ko di bàyyi leen, dama leen benn yàqal. Bañ ne ko Maamun joxum pa dana waa waaw Maamun moom otoom sama oto la, nañ dem yóbbu ma. Kon xam naa lu bëree bëri loo xamante ni seq nañ ko ci daal, wax dëgg Yàlla. Jataay bii nag jataay la boo xam ne damaa gëm ne Sëñ Tuubaa nangu na ko, ndax Sëñ Tuubaa moom dañuy làmbatu ci moom, ndax xam ko yombul, waaye làmbatu moom boo dajee da nga xam ne daj nga, donte la ba ngay làmbatu xamu woon ne da ngay daj, boo dajee nag waaye da nga xam ne daj nga. Te jàpp naa ne daj na, ndax loo xam ne am na 13 at, ren mooy fukkeelu at beeg ñett, muy ndigalul Sëñ Tuubaa loo xam ne da koo digaloon suñu maam Xaadi Baaba. Yàlla bi dara tëwul, dem ba mbir bu naree feeñ da am fu muy feeñe. Sëñ Mbàkke Anta ak sëñ Modou Lo mii ñoo ñëw ci sëñ Mourtala di fa wax ci waxtaanu dëkk bi. Sëñ Modou Lo jekki-jekki daan ne ko mbir mi day Maamun Jaxumpa mii sax ëppale wuñ ko ci, ndax sëñ Fallu la sëñ Tuubaa boole woon ak Xaadi Baaba maamam, kon ëppale wuñ ko ci dara. Biñ génnee sëñ Mourtala ne ma waaw xanaa yow sa mbokk yi dañoo xamut loolu. Ma ne ko ah loolu de yaakaar naa xamuñu ko. Mu ne ma demal ñu jox la ca te nga wax ko sa mbokk yi. Xam nga liñ fi biñ ñu ko joxee ba ñuy xalaat xalaatuñu woon dara, waaye biñ demee ba def fi dara li muy néew néew sunu borom màggal na ko ndax dëggu gi. Baat ñoom seen kàddu du woyof, mën na woyof nii ci ni nga koy déggee rek, waaye munta woyof. Boo ko toppee da ngay xam ne boo ko toppul dana la topp, boo ko toppul dana la topp, ndax seeni kàddu moo dul woyof. Ndax lu ñuy wax day fekk loo xam ne Yàlla ànd na ci ba noppi. Xikma lañ bari le, li ñuy xam dafa bari te ñun xamuñu ko. Bañ ko defee itam wax dëgg Yàlla màggal gi biñ ko commencé bañ xalaatee ne Xaali Baaba war nañ ko wutal bis, dafa naa Moussa jox bi bokk na ci ña ko doon xalaat ak ñooñu, waaye man fekkewu ma ko. Ñoom ñoo ne fu ñu koy wut ñu ne Ngaabu. Yàlla dogal ñu am fi kër, kër gi mooy kër Xaadi. Bañ ko xalaatee buñ ñëwoon am na nu doon demee ci mbedd yi la ñuy taxaw rek, wala dañuy xalaat ba léegi wala nañ ko def yóbbu Jurbel, te Jurbel ñu bare fa nekkoon. Waaye Yàlla dogal lii lépp, wax dëgg Yàlla sant nañ ci bu baax a baax, te ñëpp it mbokk yëpp taxaw nañ ci taxawaay bu rafet a rafet, bokk ci seen yéene ak seen pas-pas, kenn ku nekk la nga ca man yaa ngi koy def. Ba tax na daal wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a sax, mu gën a sax, ndax njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp ñoom ñëpp kenn ku nekk ñëw nga firndeel ko tey ne ñun yëf yi ci lañ bokk. Ñu ngi ñaan daal mu sax te seytaane bañ cee dox, yéene jën ci am ci yu baax yëpp Yàlla dimbaliñ ci ci barke Sëñ Tuubaa. Ngeen jégal ma nag, man waxata ma ko mënewul ndax yëf yi préparé ma ko woon sax. Jërëjëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki jullit yi, Yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen jotal cantu kilifa yi, ñi nga xam ne war nañ fee teew te Yàlla dogal ñu am teq bu dikkuñu. Ñu jox ma seen kàddu, may wax ci seeni tur, muy sëñ Moustapha Mbacke, xalifa Mbacke Kajoor, di sama mag. Ak mag rek moo ko jàpp, ak it xam naa ne mënut fu ne mu teew, waaye dañoo déggoo ci lépp loo xam ne nii mënuma ko fekke te nga fekk ko, mel na ne maa nga. Kon nag noo ngi wax ci turam, di wax ci turu sëñ Mouhamadou Lo moom soxna Mbène Ngaabu, ndax moom it am na gàllankoor, waaye dafa daal di yónnee si ci man ne ma jotalal ma sama kent. Lépp nag di loo xam ne lii noo ko bokk, kenn ku ci ne am ci cër, kenn ku ci ne xam li nga ci doon. Mbir mi nag mbir la moo xam ne ndigalal Sëriñ Tuubaa. Noo ngi nuyu Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar, di ko jotal ak cant, di ko jotali ñaan, tey sàkku ci moom ñaan Yàlla yàggal ko fi kanam bindeef yi, mu yàgg noo jiite liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, te sa borom may mboolem ku yaakaar Sëñ Tuubaa loxo yoo ci jàpp te ànd ko wér. Yàlla nañ ko Yàlla boole. Baye Cheikh mi nga xam ne nag mooy kilifa jataay bi, jiite leen mag ci seti xaali, noo ngi tàmbalee sunu nuyoo ci moom ak njaboot gi mu ko seqal, ba ci sëñ Bass, sëñ Moussa, ñëpp ak kilifa ya nga xam ne ña nga ci gannaaw tey sunu yaakaar. Noo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Bis bii di bis la boo xam ne bii nu mel nu ne ci kiimaan noonu jaaxalul, ndax Sëriñ Tuubaa kenn du ko xam, waaye du yëkkati mukk muy suufe. Te béréb bii wax na fi lu rëy loo xam ne lii mënee sut a nekk ci benn jataay di ko wax, ndax moom dafa mel ne binduwu mokk rek ci nu ko mag ñi daan nettalee. Ndax bi muy sàkku barab bii de, sàkkuwu ko woon ci bëgg kër, sàkkuwu ko woon ci ngir lenn, dafa toog ba boroomam mi nga xam ne moo ko bind jox ko ci ndigal. Mu xëy woo Sëriñ Falilu, mu ñëw, mu ne ko Falilu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama borom daf maa jox ndigal, bëgg ma sancal ko kër Ngaabu. Ndigal li nag yëgoon nañ ko, waaye booba dañoo tegtalul fu mu toll, nuy kër kër rek. Waaye guddi biig de la ndigal li yegsi ci noonu, wax yu daa bàyyi ko ca buur agsi ci noonu, te segguñu ko fenn. Te lépp lu mu masaan jox ndigal di da ko jaare ci Muhammad Rasulullahi sama sang ba, mu yegge ma ko ba mu des ndigal kër Ngaabu. Kon nag dalal di dikk dem Ngaabu, boo demee ci ñooñee tuddoo suuf sa Masamba Kuro Juuf, fekk fa la jullee woon gee bi muy dem Gànnaar. Bi ma amee fi juróom-ñaari weer mbaa juróom-ñett boo ñëpp jullee timis ci tooli bayti yi tolloo digaan ne ndax tolloo na noonu Ngaabu, ñu ne ko mu ngi ci sa mbaggum ndeyjoor, mu ne kon mu jaari fa. Ñu takk mu war ñëw ba sàngaay googu yi woon fi wiraasu Ngaabu, fi rang-rang bi jëm Daaruloo, booba as ngarab la rek, mu wàcc julli fa. Bokk yenn yi Yàlla dimbali ñu teel ko wuy si, teel a joxe seen bopp. Masamba Kuro Juuf mi nga xam ne moo ci magoon, nekkoon Bursin ba moom boobu moo fi nekkal kii ba Tanoor Ngoñ, bu daal di joxe boppam, daal di wax ne xàpp gi ñu ko takkaloon basin laa kat, man soxlaatuma dara addina, jox naa sama bopp Sëñ Tuubaa te duutuma ci geesu dara. Kon nag nañ ma wool ma Juuf, moom ab jarbaatama te boobu ma nga woon di ànd ak Sidi Alburi Njaay, na ko fabal loolu, man topp naa Sëñ Tuubaa te du ma geesu. Bis boobee mu joxe ndigal Sëñ Falilu nag ci Masamba moomu la ko noonu, boo demee fa moom nga xamal ko ne ko sama borom ma digal ma sancal ko kër ci barab boobu yi, suñu geesoo yem ci yow. Ana xaali baaba? Ñu ne mi ngi nii. Mu ne ko xaali, àndal ma ak Falilu mii, soo demee loolee ma fa sàkk, bu kër ga taxawee na nga fa féete di lijjanti dongo yi, di lijjanti seeni soxla. Daal ne Falilu, xaali moom kat jàng na tem naar la te mën na wunt yi, bu kon nag boole naa leen. Loolee mooy sabab bi. Bi mu ñëwee, wax dëgg Yàlla, booba barab bi neexut a nekk, ndax booba ay tuubeen dafay bari, te léeg-léeg rek ñu am ñu ñu bëgg mu jafe leen. Te xam naa maam xaali moom am naar moom, xam nga ne moom du sori sëñ bi, bu doon yonent bi noonu rek, sëñ moom Sëñ Tuubaa la ñu àndal faw, te bëgguñu ko sori. Loolu rek ba mu demee ba mu yàgg lool, Yàlla dogal Bi mbiram waree agsi, ñu laaj ko sëñ bi, mu ne leen xaalis di dama koy liggéeyloo. Fekk loolu ndawal suñu borom di yàgg na koo wax, ma nga ci sama kër ga ci Ngaabu. Ñu ne ko ah, foofa de duñ ko fekk di jëli ruuxam, waaye suñu borom lu mu namm day am. Bi mu matalee mu nuyu sëñ bi, mu daal ne ko xaali yaa ngi ci liggéey bi, daal di dellu yeewi ko. Xam naa nag am na tequ-tequ ba fanaan. Ndaw li dellu seeti tawat ko sëñ bi, mu ne ko ah, xaali de ma nga ci liggéey bi. Mu ne ko daa mel ne de xetam a ngi xeeñ ci dëkk bi. Mu ne ko kon jëfandikoo ndigal. Waaye loolee lépp gis ngeen tey li mu firi. Xéewal la yoo xam ne yii, am nañ ci yaakaar bu faaw. Man nag li ma ci sant, gën leen ma, ëpp leen ma ci yéene ci genn wet. Xëy na yéene ma ëppale lenn, waaye sama positif ak sama yéene ak na ma ko mag ñi daan nettale, fas naa yéene fu ngeen tegu tànk ci lu mel nii ma teg ko fi. Ki fi nekkoon di sëñ Mbàkke Anta, di sama mag yor dëkk bi it, moo leen joxoon kër xaali baaba joxam ko ngeen di ko waaj ak ba mu agsi jamono yi. Waaye nag lu jot yomb, ndax li leen delloosi ba ngeen xam ne seen maam jooju am na cër ci sëñ Tuubaa bu matub cër, ngeen bëgg koo dundal te nekk ci digg réew mi di mbokkum ñëpp. Waaye waaye fexe leen ba loolu yi yegg. Noo ngi seen gannaaw di leen jàppale bu baax. Li fi sëñ Mbàkke yoroon, Yàlla dénkandi nu ko, nu nekkandi fi dong, waaye fas nañ yéen luñ ci mën a rafetal mbaa nu mën ko àggale daan ko seq ak yéen. Noo ngi leen di ñaanal sa borom jàppale leen. Képp ku fi ñëw ku ne itam ngir ndigalal sëñ Tuubaa loole, Yàlla faj sa aajo, saafara say jàngoro, boole leen ak milliard, ndax murit moom bari la jëfal sëñ bi rek lañ bëgg. Kenn ku ne boo sañoon liggéey jumaa ji. Kon nag Yàlla na xéwal yi doy sëkk te sa borom musle ci ndog yi ci barkeb sëñ Tuubaa, ba kenn ku ne la nga bëggee liggéeyal sëñ Tuubaa ci sa xol nga am ko. Te sëñ Sidi Muxtaar yàgg noo jiite te dara bañ koo dog. Ñaan gi nag Yàlla na sa borom tasaare ko ci réew mi te dàq ndog yi ak tolof tolof yi nga xam ne mi ngi ci réew mi, ku ne xam na ko. Déglu naa ci sëñ Sidi Muxtaar bu yàggul dong mu wax ne lu fi waay yéene lu dul jàmm loolu doom, te loolu moom ku xam ci sëñ bi dara gëm nga ko, ndax sëñ Abdou Lahat mas naa wax lu ko nuru. Kon nag lu mu metti metti ak lu mu tiit tiit, te béréb bii di sëñ bi doonoon pekk la, pekkub Yàlla. Ku fa ne jàng boo nu fa fekkul, ku fa ne jàng nu fekk la fa. Bu àddina doon tàkkuk daayit mu di jërngal. Loolu sëñ bi wax na ko ci béréb bii, fii mooy pekkub Yàlla. Daal di wax ne ñooñu ma fi yebal de, ku jëflanteeg ñoom Yàlla nga jëflante. Kon nag loolu ku fi nekk di néggandiku di jaamu Yàlla, bay boo sam xel dal bu baax a baax a baax a baax a baax. Yebaloon na fi ay dendandoo ñoo xam ne liggéeyaa kon yi soxna yi ne ci kër ga. Am na fi ñu fi ñëwoon, soxna Mbène Ngaabu fii la gane àdduna ci këram gi. Moom ndeyam soxna Faati Xujja moo topp ci sama waajur wu góor. Fii la gane àdduna. Ànd ak ndey maami boppam soxna An Jóob, ànd ak soxna Faati Xujja, soxna Faati Bintu ndey sëñ Modou Xabaan, soxna Atta Xule ndey sëñ Cheikh Atta, soxna Fall Seck, soxna Kodd Sak, mbooloo lañu ba ñu 12. Mu ne leen dikk leen demal ma ca barab ba, su ngeen demee na ngeen ne ci liggéeyu doomi soxna. Ñu ne tekk, mu ne leen da ngeen di yeew xarum yar te di rablu tey ëcc tey suut. Ñu ne ko fas nañ ko yéene Mbàkke. Mu daan ne la ñu koy defee nag, dem leen ca foofee ci denc yi, sàkk fas lëf ñëw jox leen ko, ngeen tàmbalee ko liggéey. Su ngeen demee ne ci loolu yi, bu ngeen liggéeyee ba am ca tono, delloo si ndey ji. Économie rek la leen doon jàngal. Soxna yi fi nekkoon, koo ci gis mël fa lay sol, loxo yaa ngi ñuul kukk ndax cuub gi ñu daan def ak a tàpp. Bu ñu noppee ci loolu, fab yët kilifa mu yëkkati dara jox leen, doonu loon lu ñuy jaay, waaye booba looloo xew. Boo amee perkaal suub ko ba mu gedd mbànn wala kii mbubb, nga yot kilifa rek mu jox la nga dellu si. Ñoo ak jàng seen téere xasida yi, ne ci jaamu Yàlla goo xam ne du ñu tooñ kenn, ndax sëñ bi doon foofee kat ku fa ne ñooñu ngeen di fekk, bu leen leen tooñ, bu ñu leen tooñ ngeen jégal leen te Yàlla tax, ndax ku fa ne ku ne kat ku jote yow Yàlla la jote. Kon nag noo ngi leen di balu àq, di leen masawu ci coono yi. Waaye nag jar na ko. Sëñ Tuubaa kat ñemewul bor, dafa am pay. Ku séqib jéego ngir moom, na la wóor ne da nga kéelu. Kon nag Yàlla nañ ci bokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.